Jërë ngeen jëf mbokk internet yi topp chaîne bi di Rewmi Média. Gannaaw ba ñu leen nuyoo, jox leen seen wàccuwaay, benn lakk-lakk la ñu signalé fii ci diwaanu Touba, ministre Gaynde Fatma. Gannaaw nag bi ñu ko signalé, ci la ñu teew ànd nag suñu équipe, donc ngir mën leen a jox information yu wóor te leer. Mbokk yi, gële lakk-lakk, gis nañu ne bi ñu fi egsee, gis nañu ne ñaari oto frigo la ñoom lañ fi nemmeeku ñu lakk ba jeex. Li waral nag lakk-lakk gi am, xamaguñ ci dara, mu leen mënaguñ leen see jox benn information, waaye ci kanam tuuti dinañu gisanteeg ñi nga xamante ne fekk nañu bi mbir mi di am. Donc information yi nga xamante ne tukkee na fi, lan moo waral oto bi tàkk, sabab yi, mbokk yi dinañ leen ko dicté ci chaîne bi di Rewmi Média MS Info. Almakhtar moo ne ci caméra bi. Ci kanam tuuti rek da ngeen ñu topp, ñu dicté leen ci li nga xamante ne xew na ci bile gox, mu ñaari oto frigo yoo xamante ne nemmeeku nañu ne tàkk na ba jeex. Li waral tàkk-tàkk bi nag mënaguñ leen koo wax parce que fekke wuñ ko. Ci suñuy activité lañ ñu woowee, ci li ñu arrêté mboolem activité yu ñu amee ñëw ci bile gox.
Waaw, asalaamaaleykum, ñu ngi siyaar bu baax.
Bàyyi nga présenté.
Mbaye Diagne, chef de quartier Touba Guédé Terrasse. Ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, tey baalu àq, tey baalu àq ñëpp, tey jiital ci nuyoo bi suñu kilifa gi teew ci sëñ Thierno di chef de village Guédé, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi, te yàggal fi sëñ Omar Bousso, te yàggal fi sëñ Mountakha, te di ko jéggalu bu baax nag, ndax mbir mi bi mu amee, biñ ko wooyee daa daal di ak yitteem yëpp, ànd ak ay collaborateurs Moustapha Ndiaye gi ñingu ak sëñ Bee Bousso, daal di ñëw ànd ak suñ naataange chef de quartier yëpp, Cheikh Fall Diop gi taxaw, Khadim Diop, Abdou Fall ak ñeneen ñi ci des ñëpp nga xam ne woote nañ te bëgg a ñëw te mënuñoo ñëw. Ñu ngi koy tuub bu baax nag, ndax parce que mbir mi bi mu amee dañoo bett, nekk loo xam si nag ay weer ñu ngi ci doon dox ngir waa koñ bi déborder bu fi am ak mbedd yu fatt ñu bëgg ko fee jëlee mu tëñu. Man nag wax dëgg Yàlla, en tant que chef de quartier, ñëwoon nañ ci man. Bi ma ñëwee, ma ñëw ci garage bi wax ko ko. Bi ma ko waxee, wax dëgg Yàlla, déggalu ma. Ma jóge fi dem commissariat Guy Mbind. Bi ma demee wax ko, ñoom ñu ñëw xool ko. Bi ñu ko ñëwee xool, ni ma da ngay dem ci commandant. Bi ma demee ci commandant, commandant déplacé boppam ñëw. Bi mu ko xoolee ni ma lii kat du seen liggéey, ndax voie publique da ngay dem mairie. Bi ma demee mairie, déclaré ko, ñu ne ma da ngay fay 3000, ñu defa bindal la demande. Demande bi defe naa moo nekk nii, mu ngi nekk le 21 sixième mois 2026. Ma déposé ko mairie pour ñu war a ñëw jël leen fi. Waa koñ bi guddeeg bëccëg dañ daan ñëw ci koñ bi di ko réclamer, kenn mënatu fi woon a jaar. Mbedd yi nga xam ne sax dañ fi daan jaar ak oto mu fatt complètement. Dem naa mairie lu mat cinq fois ba six fois. Barki démb laa ci mujj wax ak Dieng mi nga xam ne moo ko yore, moom lañ ma boolee lan. Bi ma ko waxee mu ne ma ki yore demande bi dafa nekk séminaire, ñëwagul, bu ñëwee far Yàlla dogal lii ak dogalam. Xanaa di ci jéggulu nag sëñ Thierno, ndax parce que bi ma ciy dox lii tàgguma ko ci woon, waaye nag dama xam ne moom rek laa ko doon doxal, jublu ci woon lu baax rek da ko ci doxal. Kon maa ngi koy ciy tuub, di ko ci jéggalu ci ñàkk gi ma ko ñàkk ne yëgal. Waaye nag wax dëgg Yàlla daal, di xamal waa koñ bi ni demande bii man maa ko def mairie, mu ngi nekk le 12 deuxième mois 2026, ndax parce que kenn ku ne da nga doon ñëw sama kër guddi ak bëccëg, jàpp ni jéemuñu ci, doxuñu ci. Te dem naa police, dem ci ànd ak commandant ñu constat ko, ma dem mairie, demande baa ngi nii.
Moom kan moo ko jox autorisation ngir?
Kon Autorisation bi maanaam dañ ko loué kër gi. Yàlla dogal na ki ko loué kër gi, bi mu amee moom problème bi mu fi nekkee avant mu ñibbi Espagne, bi mu ñëwee wax ma ko, jox ma convocation bi, man maa ñëw jox ko convocation bi, fekk boobu dañoo am problème ñoom ñaar. Ma yëkkati kër bii photocopier ko jox ko ko, ne ko yow de yaa ko loué, muy papsi la, te da ngay dellu, waaye nag yaa ko loué te garage bi waa ko ñu ne mënatu fee nekk, ndax parce que da leen a yàqal lu bari, fatt mbedd yi. Depuis booba ba léegi amuñu benn solution, amuñu benn solution.
Kii combien de jours la ci nekk? Ay war na at wala?
Depuis booba lay mën na war a léegi mat 2 ans, at ak nangam mën na ko, 2 ans yi war naa mat.
Booba tey yéen ngi ci dox ngir.
Booba léegi ñu ngi ciy dox. Demande bii maa ngi ko bindal 21 deuxième, boobaa léegi 7 mois la. Demande bii boobaa léegi 7 mois la, kenn tontuwuñu ci, kenn wuyuwuñu ci. Waaw, d'accord, def naa benn heure nag muy tàgguma sama kilifa muy sëñ Thierno, ndax waroon naa ko rendre ko, ndax léegi nee na war nga ko wax, waaye nag damaa jàpp ne li ma ci doon liggéey moom rek laay liggéeyal, ndax moom lañ fi nekkal. Kon ñu ngi koy jéggalu bu baax te di ko tuubal.
Léegi xew-xewu tey bi lan moo ko waral, lan moo taal place bi?
Xew-xewu tay bi, man damaa génn ndax moom mais bureau laa yendu. Bi ma ñëwee ba julli tisbaar, fi may jullee bay añ bay pare, bi may dugg sama néeg laa seen saxaar si ak kalaatement bi, ñu ne lakk la, lakk la, ma daw ñëw muy garage bi.
Xamul leen lu ko taal?
Non, wax dëgg Yàlla xamuñu ko ndax fekkuma fi, dama jëkk baa wala fekk muy kalaate. Non, waa koñ bi moom amuñu ndax parce que bi ñu koy taal, bi mu tàkk boobu ñoom ñu ngi fi di liggéey. Suuru voir suuru liggéey la, ñu ngi liggéey, du guddi. Heureusement nag ñu ngi sant Yàlla ndax parce que bu doon guddee mën nañ ci tuumaal waa koñ bi. Kon ñu ngi sant Yàlla ba nga xam ne nag bëccëg la. Metti na lool nag di ko masawu ndax parce que alal bi mel nii ku ko lakk, ku ko yàqule kenn yéenewu ko kenn. Mu ngi dëkk Umul Xuraa, Umul Xuraa la dëkk. Ba ci mbalem Touba mii, Abdou Fall mii mën na ci seere, sama naataango la. Bi mu ñëwee di ko wax ànd ak mbuuru bi bale, da ko ni demal fu la neex. Borom kër gi bu dem bi mu ko waxee da ko ne oto yàqu la fi dara, te mu ngi ci ñëwee mënta liggéey, mënta def dara. Kon ñu ngi koy jégg lu baax daal, di demandé sëñ Thierno moom it. Ah, bés ni ki tey kon mbir mi teg nañ ko ci loxoom. Mbir mi daal buñ sañan moom mu déplacé wu seeti faneen fu mu dem. Wax dëgg Yàlla loolu mooy jàmbatu waa koñ bi, loolu la waa koñ bi bëgg. Te ñun wax dëgg Yàlla bëgg-bëgg waa koñ bi ak koñ bi jëndewuñu ko dara, jàppaluñu ko dara. Lu koñ bi bëgg moom lañ bëgg, luñ bañ moom lañ bañ. Te ñoom liñ bëgg mooy na fi jógee seeti faneen fu mu dem. Loolu donc laal mooy suñu yitte.
Léegi wax nga sànq ni maanaam dem ngeen police.
Waaw.
Dafa amoon jafe-jafe ki nga xam ne moom mooy borom kër gi.
Waaw.
Léegi yéen bi ngeen ko waxee yooyu yëpp, lan la indi comme argument ba tax ba léegi noonu comme borom kër gi bëggatu mu ne fa, waa koñ bi bëggatu mu ne, moom lu ngeen jàpp ni mooy doole moo tax waa koñ bi bëggatu mu ne fi, borom kër gi bëggatu mu ne ba pare mu continuer?
Non, argument bi moom jàpp ma ni am na doole ndax parce que bu dee doole waa koñ bi ñoo am doole. Bu dee doole koñ bi ñoo am doole, ñoo yor pouvoir. Koñ bi xañ na ci maslaa ak sama kàddu ak déggal ma ak cër bu ñu ma jox moo tax ku ci wax ma leen ne demal toog, da ngay toog. Ndax Bass Gadiaga yi nii jàkkaarloo moom kër man na ma waajur. Barki dem bi mu ñëwee ci man wax dama ko ne demal toog, dafa dem toog te sama waajur la. Man dama jàpp ni bu amee fu muy sukkandiku kon mairie moo sàggane affaire bi ba tax mu am fit wala doole ji. Ndax parce que bi ñu ko demandé bu aman semaine rek mairie jël kër bi ñëw jox ko autorisation ni ko na fi jógee, bu fi jógee mu ñëw longe lenge jël ko yóbbu, lii du am.
Ana borom place moom mi ngi fi?
Borom place bi actuellement war na fee nekk ndax parce que man bi mu lakkee léegi gisuma ko wax dëgg Yàlla. Wax maa ngi jégalu bu baax nag tey tuub tey gën a feddali kóllëre ak sunu waa koñ. Di leen sant bu baax, di leen gërëm seen taxawaay. Wax dëgg Yàlla awma seen fay. Di sant mag ñi fi nekk ñëpp ndax parce que affaire bi yàgg na te ku ci musa wax bu ma la nee demal toog da ngay toog te ñoom ñëpp samay waajur lañ. Di sant sama naataangooy chef de quartier yi ñu ngi ñuy toog. Wax dëgg Yàlla bi am bi amee ñoom ñëpp dañoo ñëw ànd ko ak ñun. Di sant nag sapeur ndax parce que bi ma leen wooyee dañoo déplacé wu. Bi ñu amee 5 minutes ma woo commandant ni ko wool ma leen ba xam ndax parce que xañ na moom ñoom moom la ñu gën a jox cër. Bi ma ko wooyee mu ne man nee na woo nga leen départ nañ ba ñu ngi ñëw. Kon ñu ngi leen sant ñooy baax, di sant yéen waa presse bet, di sant Ablaye Sall, ñoom ñëpp di leen gërëm. Kon ñu jox chef du village mu sànni ci ay kàddoom.
Xaadim Diop la, chef de quartier Touba Darou Salam Guédé.
Yaa fi yaay représenté chef de village?
Incha Allah fii ci Guédé la, ñu gën koo xam ci ministère Gaïndé Fatma, waaw.
Tey mu am lakk place bu doon tàkk, dégg nañ léegi délégué de quartier bi ni amutoon autorisation bi ñu koy jox. Yéen en tant que monsieur le président chef de village, ban kàddu ngeen?
Waaw, ñu ngi leen di nuyuwaat baax te di leen siyaare, di siyaare chef du village Serigne Thierno Bousso, di siyaare Serigne Omar mi nga xam ne tam mooy xalifa bi. Ñu ngi leen di nuyuwaat baax di leen siyaare. Xam nga léeg-léeg nit ñi dañuy juum, mais lu mel nii su amee, bala ñuy def yenn, bala ñuy déplacé wu, nañu dem ci chef de village wax ak moom, ndax defe naa chef de village ñu bari ma lépp doole. Ana buñ ci sukkandikoo rek ne dem naa ci maire wala dem naa ci yéen, xëy na foofu la juume. Mais bu fekkoon daf def déplacement dem ci sëñ Thierno wax ak moom ci li mu demee nii, mbedd yi mu fàtt nii, kon loola su boobaa chef de village dana déplacé, bu ñëwee bu ko waxee da koy def. Njuumte gi nag des na ko nag, waaye des na itam des na ko jéggal waa ji, des na ko yërëm ngir am matériel bi fi yàqu, waaye lu metti la. Waaye itam nit ñi nañ delloowaat askan wi, nañ leen jox seen gëdd, ndax barab biir barabu lu ay camion pour liggéey nag. Bis naka tey nag chef de village dana jël ay matuwaay pour mu jóge fi. Xëy na booba moom waxam daa jotagul, mais bu waxam xasee jot, bu waxam xasee jëf, des koy jëf, des koy jëfe. Chef de village nee bis naka tey bagage am oto dafi jóge. Kon te li mu wax nag mooy am. Chef de village moo man mboolem ku nekk fi kii rek, chef de village moo la yilif. Te li mu bëgg mooy moom mu déplacé wu te bagage doo ko fi jël bis naka tey. Kon daal loolu moo doon kàddu yi. Baax na, jërë ngeen jëf.